Ak gis-gisam. Waaw, bu dee Tapha Mbeur nag moom dama ko xam, mu xam ma, ñuy demalante dikkalante. Demalante dikkalante, naam suñu ndàq la nag. Tapha Mbeur moom suñu ndàq la, duñ fi nekk di wax nii yëg nii yëg ne. Mais daal mu bàyyi xel daal ñun ay magam lañu.
Moom Tapha.
Waaw, ñoo bokk parcelle. Àdduna du neex ba ñu génn naan nii ak nii Sekk nañu Tapha Mbeur nii ak nii ak nii, defee nañ nii wala wax nañu lii. Ba sàngam bu yàggul dara déggante nañ ci nangam ak nangam. Du nekk ci logique boobu. Waaye daal mu xam ne daal fu mu mënti toog rek, politique weesoo, mu xam ne ñun ay magam lañu.
Ay dëkkandoo lañu.
Te bu yaakaar moom xam na ni moom Tapha Mbeur xam na ni Tapha Mbeur xam nga ni état joxul Mansour mu tëgg làmb. Il faut tamit booy wax tamit man loolu maa man dama ci wax turu Mansour laay wax, Mansour tax a joxe, mais yow xam nga ni Tapha Mansour Ba amul kenn ku ko jox un franc pour mu tëgg làmb.
Wallaay.
Yow Tapha Mbeur xam nga loolu bu baax a baax a baax a baax. Li wax yëpp du ma ci wax, mais bu ma waxee loolu fan yëpp naa da ngeen gis ay nangam ak.